Li tax Batora jël ko def ci lim ci def, jox ñaari xale yi kenn ku ci ne li nga soxla, di ko demandé da la fekk si li nga bëgg fay la ko. Kon jàpp naa ne jaayal combat bi kenn du ko ci wax ñaari xale yi. Ñaar ñi saf nañu làmb, mën nañu tuus comme mën nañu bëre. Waaye loolu lépp nag di gërëm rek waa Sébikotane yëpp. Ndax Mamadou, lu mel nii ku am fit te ñemewuloo doo ñëw ba fii nga investir ko fii. Réew mi ñor leen ñuy ay sénégalais. Dama koy wax souvent ne ko Ousmane dama am lu mu bokkul ak Demba Ka lu bari lu may xool ci moom. Xam nga Sénégal dafa bëri ñoo xam ne bu la Yàlla dimbalee nga am tuuti lu nit ñi mën a xool. Looy def lu yaa ko yaa ciy jiitu parce que ku ñëw nga ne ko maay borom. Waaye ki investi lu toll nii ba pare effacé wu, turam ngay dégg, kooku liggéey moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Oflix bi nga gis, wax naa la ko sànq, ay panneau solaire lay def.
Bien sûr.
Ci biir Batora la nekk. Ñëw toog fii jëmmal ñu, kooku dañ koy saluer pare di ko ci félicité.
Daa baax.
Saa logé fii Sébikotane.
Dëgg la.
Sant Diop de bu ko neexee mu ñëw logé Sébi.
Waaw.
Ñëw toog. Su entraînement jotee nga dugg, su dallu jotee nga dal. Vraiment daal sama yaram kontaan naa trop.
Jërëjëf.
Fii ku ñëw taxaw ci kanam rek sa xol sedd na. Donc Aline Gueye ak Matar maa ngi leen di félicité bu am commencement te amul yemukaay daal.
Macha Allah, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, xam naa ni comme ni ko sama ndijaay waxee rek, Lamine, balaa ñuy dem ci visite bi, ñaari champion yi war nañu am lu ñu waxante waat. Xam naa dama lay bàyyi nga jël micro boobu, sama ndijaay.
Bu baax, mention spéciale.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Cheikh, yow ci club Nobaate nga bokk. Waaw.
Nobaate.
Waaw, macha Allah.
Ah, wala ñaareel.
Non, benn la. Non, Lamine, fii ñun benn lañu am. Ah, guerrier yi ñoo am ñaar. Guerrier yi ñoo am ñaar, mais ñun yambar yi benn lañu am. Diop de. Waaw. Dëgg la, Cheikh du célibataire. Cheikh du célibataire. Diop de.
Waaw Modou. Li may jàllale pour jeunesse bi la, pour ñun ñëpp la, ñun mbër yëpp la. Modou, semaine bi ñu jàll si làmb. Donte président CNG ñëw na taxaw fii di wax sax. Mais am na loo xam ne si leneen lu mu jàpp, si leneen lu mu mën a fayeeku. Millions yi bu bëree ñun ñoo koy fayeeku, ñun ak suñuy mbokk. Gis nga semaine bi passé am na ay signature contrat yu fi jot a jaar, mbër yi image yu ñuy servir dara dañuy wax dëgg. Parce que tey jii mënuñu nekk si làmb. Sponsor yi toog di xool. Sponsor yu mag yëpp bëgg dugg si làmb, ñu leen koy xañ. Ñun waruñu nangu loolu ndax bientôt war nañ bëree 150 millions, 200 millions. Te ñun la làmb di fay.
Millions yi bu bëree ñun ñoo
Kon buñ tourné di gis ñi nga xamante ni ay mbër lañ comme ñun, ñun ñëpp on est des frères, mun nañ waxante suñu biir li nga xamante ni mooy dëgg, kenn bañ koo raayal. Ñun bu ñëwee toog fii ba jug te waxante wuñu dëgg, après njuróom njuróom rek ngay dégg.
Dëgg la.
Liis mi sama nawla la, sama adversaire la, mooy may xaalis, maa koy may xaalis. Mais démb image bi mu servir sénégalais dara baaxu ci moom mi. Du dëgg, du yoon. Dañuy waxante dëgg. Loolu bu ëllëgee mu bañ koo dalati. Loolu li ko gars yi di wax wala li ko gars yi di ñurum ñurum bari na trop.
Am na solo.
Te moom su bëriwul.
Ay mbokkam dañoo yaakaar si moom doo am xaalis. Diop de su bëriwul, ay mbokkam dañoo yaakaar si moom doo am xaalis. Kon il faut ñu defaraat image yi, du ko rafetal ba mu rafet, nit ñi mën ñoo jox cër, mën ñoo respecté.
Nice.
Merci.
Loo wax si loolu?
Waaw, lu may wax mooy di rafetlu kàddu yi rek.
Waaw.
Waaw, parce que mooy lu mu wax rek, ñun ay xale lañ. Te man tamit làmb lañ yaakaar, te maanaam ñi yaakaar suñu ñëpp ci làmb lañ leen yaakaar pour dimbali leen. Voilà, ñun nag ay xale lañ, du yàq du ñàkk, des fois dañuy juum. Voilà, mais ñun bu ñu juumee dañuy d'accord dañoo juum. Parce que maanaam man mun naa ne ay exemple lañ. Bëri nañ ay turandoo, bëri nañ booy bëri suñu lañuy xool.
Dëgg la.
Waaw, ñun bu ñu xamee am nañ mel rek.
Dëgg la.
Booy jour combat bi noonu lay wax di wax ni man du ma juum quoi, di jégalu ñëpp. Di woo samay supporter, samay supporter.
Macha Allah. Waaw.
Maa ngi woo samay supporter di leen wax ne waaw, man làmb mooy sama liggéey, làmb laa am. Nañ ñëw si fair play, saatuma kenn xeex, saatuma kenn xuloo, incha Allah. Di nuyu tamit suñu président Père Malick bu baax.
Très bien. Malick Ngom.
Waaw, parce que même parce que borom baax la quoi. Waaw, parce que bay départ daf ñëw woo ku ne mu am lu la dénk, te amaan tam loolu mënoon na si bañ fekk baaxam rek moo ko waral.
Dëgg la.
Di nuyu sama père Aliou Ngueye baax, di profité tamit di nuyu Njawar. Njawar maa ngi koy nuyu baax, di ko ñaan Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu mami borom France, di nuyu Alla Seck. Alla Seck maa lay nuyu bu baax, day sonn si man. Di nuyu Seba Ndiaye borom Poste Thiaroye.
Macha Allah.
Sama grand la, day sonn si man bu baax a baax.
Seba
Seba Ndiaye. Maa lay bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, hélas ba bàyyi ma kenn. Waaw, di bëggee waa Yëmbal. Waa Yëmbal tamit maa leen woo di leen wax ne waaw, ñun Sénégalais yëpp ñoo ñu bëggee. Yëmbal am naa fa ay supporters, moom amaa tam jàmm gën am na fa ay supporters. Waaw, di wax ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jaajëf waay.
Ibilal micro Diop de. Waaw. Jëlal bi.
Liss nu mu amee ay supporters Yëmbal, man noonu laa amee ay supporters Diamaguène. Man sama kër maam mi ngi biir Diamaguène. Man sama papa chaque dimanche mu ngi Diamaguène. Kon Diamaguène ak Yëmbal mun nañu jàmm rek moo fi xaj.
Waaw.
Tey jii man samay supporters li ma leen di woo chaque jour, man ku ma xam xam ma ci sensibiliser samay supporters ci non à la violence. Parce que tey jii ku ci gaañu, donte ñun dinañ ci def lu ñu mën de, mais métit bi si yow lay gën a métti ak say mbokk.
Macha Allah.
Dinañ ñëw, dinañ def lu ñu war a def lépp, mais à chaque fois rek nañuy dawal compréhension, indi fair play bi. Xam nga, di nuyu sama papa Amadia, dafa war a ñëw le 25 décembre diggante Cité 205 ak Laye Priscille.
Léegi yaa yor communication.
Maa yor communication, moom sama père la. Ah, di ñaanal Cité 205 ndam, boloo ndam. Xam nga, sama papa Fallou Ndiaye tamit war na ñëw su ma jumul le 25 janvier diggante Ñaxas ki ak Jine bu ndaw, groupe waa Ndiaye production bi tamit ñu ngi leen nuyuwaale au passage, di nuyuwaale sama papa Fallou Ndiaye.
Léegi.
Ñëpp maa leen di bëgg waat, di leen ñaanal jàmm.
Ginnaaw bi ngeen lancé message yi ba pare, ci géew ba lañ jëm de, ci biir géew ba yee ñaar wàcc leen.
Dina tàng, dina ñàng, loolu la wax de, tàng ñàng la wax.
Yee ñaar wàcc leen. Non, tey moom day neex. Diop 2 ak Liss Ndiago jàkkaarloo, Père Thioune a ngi toog, Père Thiam a ngi toog, Ibulaay Kebe ngi toog sama mag. Kon Liss Ndiago, Diop 2 a ngi nii, yaa ne woon boo leen dajee du yomb. Yow ne woon nga kii boo leen dajee du yomb, waxal.
Kii tàngul ñàngul.
I.
Wax naa ko, dégg na ko.
Li Lamine kaay nii nga ni.
Nee naa ko tàngoo ñàngoo, moom dégg na loolu.
Allo.
Ñu ngi wax pare.